Kagule boy, Kagule boy,
Rich Mind Beats.
Kagule boy.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen dalal jàmm sur ma chaîne YouTube Wes Show TV, comme ni ñu koy faral defee chaque fois. Di ñëw wax aussi tamit si ñaari vidéo tey, mooy maanaam on va parler de morale, parce que grâce à morale boobu noonu si lañ mën a moo ñu dese quoi en fait ñun Sénégal pour mën a récupérer li nga xam moom moo di suñuy valeur ak culture, mais surtout récupérer aussi tamit li nga xam moom moo di suñuy ngëm-ngëm si religion yi nga xam ni am nañ ko. Dañuy ñëw wax si benn colin boo xam ni ku ñuy wax Ciara. Ku xamul kan mooy Ciara, bokkoon na si série boobu noonu ñuy woowee Mœurs. Mu nekkoon benn xale bu jigéen boo xam ni dafa subiroon li nga xam ni moom moo di abus ak violence si benn commissaire la je crois wala colonel, xam ni dafa nekkoon sous ki nga xam ni moom la ñuy wax sénatrice bi. Après mu mujjee créer benn gang. Si gang boobu noonu ngeen di gis benn Big Mama, si ngeen di gis benn Ngonish Lee. En fait ñu jël leen def leen star. Gang boobu noonu boo leen rappelé woo kooku tey moom moo ñëw ñu invité ko Seneweb, mu solu benn accoutrement boo xam ni wax dëgg fa Yàlla dafa ñaaw, accoutrement bi rafetul. Il faut qu'on se dise la vérité, li mu sol c'est irrespectueux. Li mu sol non seulement respecté wul waa Seneweb, non seulement respecté wul ñi leen di seetaan, non seulement respecté wul aussi tamit li nga xam ni moom moo di jigéen ñi. Parce que tey ñu jigéen ñu ngi combattre pour am benn respect, pour am benn genre xooleen boo xam ni bu différent, boo xam ni góoru sénégalais yi dañ leen ko war a xool. Mooy maanaam bu ñu leen jàppee toujours ñi nga xam ni maanaam seen xel dafa sëgg. Mais tey jii nii boo gisee benn xale bu jigéen boo xam ne ñu ngi si benn monde, parce que attention, le problème du ndax xale bu jigéen bi jullit la wala du jullit, parce que tey jii nii li war musulman bi biir Sénégal moo war chrétien bi biir Sénégal, moo war athée bi biir Sénégal, parce que dañu nekk benn dëkk boo xam ni non seulement dañu am religion lu solide, je le répète toujours, mais dañu am benn culture boo xam ni ak colin boo xam ni ak éducation boo xam ni kii li musulman bi di recevoir loolu la chrétien bi di recevoir en fait dans la famille. Kon tey jii nii débat bi bu ñu ko concentré carrément si ndax musulman la wala du musulman, dañuy wax ndax respecté nañ ñi wala respecté wu nit ñi. Parce que boo xoolee colin bi mu sol nii, en toute sincérité, non seulement du colin boo xam ne c'est pour dem interview la, dafa mel ni ku yeew ku jugee discothèque enchaîné directement Seneweb pour mën a sol, pour mën a def li nga xam ni moom moo di interview bi. Parce que dafa am trois façons de s'exprimer élégante. Mooy jigéen booy solu élégant dafa am trois manières. Manière boo xam ne pour discothèque la, parce que foofu noonu dafa am benn mood boo xam ne moom nga fay fekk, dafa am benn monde boo xam ne moom nga fay fekk. Maanaam tu te da ngay sol lu sexy parce que da nga dem pour jaay sa bopp. Quand je dis jaay sa bopp, c'est pas pour te prostituer, mais pour wane sa bopp, wane li nga yor wala whatever. Mu am benn colin boo xam ne moom moo di solo boo xam ne dafay élégant, mooy maanaam booy dem di ñu lay interview, kenn terewul kenn sol lu élégant wala lu sexy, maanaam nekk loo xam ne wax dëgg fa Yàlla non seulement nit ñi buñ la gisee dinañ la respecté, mais nit ñi buñ la gisee aussi tamit dinañ am envie déglu la. Mu am beneen colin boo xam ne wax dëgg fa Yàlla moom mooy élégant, mooy traditionnel bi nga xam ne moom la ñu am. Pourquoi pas boobu boo xam ne musulman bi da koy sol, mais aussi tamit chrétien bi da koy sol. Dem nga émission Seneweb d'ailleurs même, mu nekk benn site boo xam ni beaucoup de personnes jox nañ ko li nga xam moom moo di crédibilité tout récemment, parce que commencé nañ indi li nga xam ni moom moo di professionnalisme, kenn du leen ko teggil. Wax dëgg fa Yàlla bokk na ci site yi nga xam ne ñu ngi en développement, ñu ngi commencé woon dugal li nga xam ni moom moo di un peu d'éthique ak un peu de déontologie. Mais malheureusement ak acte bii nii dañuy reposer waat la question: lan moo tax ngeen accepter une fille vêtue comme ça mu ñëw toog di wax ak li nga xam ni moom moo di seen internautes yi? Parce que tey jii nii yéen seen bopp en premier lieu, boo leen di présenter benn nit wala boo leen di indi benn débat ak koo leen mënti invité ak si loolu ko mën a invité, au moins li nga xam ne moom moo di code vestimentaire boo xam ne day refléter li ngeen xam ni moom ngeen bëgg a jox société bi, da ngeen si war a bàyyi xel. En fait yéen da ngeen war a respecter en premier lieu li nga xam ne moom moo di gel bi, parce que boo ko nee li nga sol naayisul, demal nga changer ko, da nga ko jox respect. Da nga war a respecter aussi tamit ñi nga xam ni ñooñu ngeen di jaay seen produit, ñooñu ngeen di jox seen produit, ñi nga xam ne ñoom ñoo di seen abonné. Mais malheureusement vu tax na nit ku nekk day bàyyi mu sedd ne tantôt nañ def vu rek, sénégalais yi wax rek noppi. Te ça moom mooy li nga xam ni moom moo manqué site yi, mais moom moo manqué aussi tamit li nga xam ni moom moo di sénégalais yi en général. Kon de ce fait xale bu jigéen bi lu mu sol, ñun ñëpp xam nañ ni c'est irraisonnable. Non seulement respecté wul li nga xam ni moom moo di sénégalais, non seulement respecté wul ñi nga xam kilifa yi nga xam ñoom ñooy seetaan émission boobu noonu. Seneweb aussi tamit la même chose, ñoom ñaar ñëpp ñoom ñooy li nga xam ne ñoom ñooy coupable si vidéo bi nii. Et d'ailleurs même wax dëgg fa Yàlla ndaw si lépp li nga xam ne wax na ko, bu amoon sens bu amul sens, nit ñi duñu concentré wu loolu parce que duñ ko jox cër. Maanaam am na yenn colin yoo xam ne boo ko solee kenn du yaakaar ne am nga xel pour wax, parce que boo amoon xel di nga am li nga xam ni moom moo di maturité, am intelligence, xam ni booy dem si télé pour toog di wax dafa am noo war a solo. Nit ñi nag ñetti affaire moo leen di différencier, mooy maanaam xel pour ngay xalaat, Am sa moral pour nga xam lan moo baax ak lan moo baaxul, ak respect pour nga mën a jox nit ñi respect mi pour nit ñi mën la ko delloo. Mais en toute sincérité, ndaw si li mu sol si kii bi, non seulement respecté wuñu, mais mënuñu ko jox respect quoi. Bu ñu paree si loolu, nañ dem transition si beneen affaire de morale loo xam ne lii ay question laay posé Sénégalais yi, te moom mooy dernière vidéo boo xam ni bëgg naa ci wax si li nga xam ni moom moo di plan wu LGBT yi, mooy maanaam succession yi nga xam ne moom mooy am si 2022 bi nii. Vous vous rappelez que ni defoon naa benn vidéo boo xam ni wanoon naa leen pression médiatique bi ak dal bi ñu dal président Hongrie bi pour ñu mën a insérer li nga xam ni moom moo di LGBT. Ba tout récemment jox nañ leen li nga xam ni moom moo di EMA bi pour ñu tëgg ko foofu noonu. Léegi nag gisoon nañu aussi tamit li nga xam moom moo di Coupe d'Europe bi, seen présence daanaka ñoom ñoo nekkoon sponsor officiel ak TikTok si li nga xam ni moom moo di Coupe d'Europe bi. Ba ngay gis beaucoup de personnes, logo bi, capitaine yi, la majeure partie moom ngeen di gis waa maanaam accompagner nañ Coupe d'Europe bi. Ngeen gis ko aussi tamit si Ligue 1, ngeen gis ko si Premier League, jarul ñu koy répéter. Léegi nag man samay question mooy li may poser Sénégalais yi mooy maanaam ñu bàyyi ci xel bu baax. Mooy ok, gis nañ ni carrément ki nga xam ni moom moo di Gana Gueye, ki nga xam ni moom moo di Diallo, ki nga xam ni moom moo di Pogba, Kanté, beaucoup de joueurs africains yoo xam ne sont des musulmans, accepté wuñu woon sol li nga xam ni moom moo di maillot yooyu nga xam ne si ginnaaw dafa amoon numéro, wala jour yi nga xam ne dafay am pride, ñu nangul ko li nga xam ni moom moo di maanaam dañu def forfait. Ok, là individualisme la, ku nekk boo choisir, il y a d'autres joueurs yoo xam ne dinañ ko accepter jouer. Mais en ce moment là on parle de deux compétitions yoo xam ni nation lay représenter, moo di Coupe d'Afrique ak Coupe du monde. Coupe d'Afrique bi nag, buñ ko imposer Sénégalais yi, voilà ma question, buñ ñu ko imposer, est-ce que ñun dañu war a dem pour ne pas se disqualifier, maanaam pour ñu bañ ñu disqualifier wala pour ñu bañ a recevoir benn genre sorte de tabac médiatique? Est-ce que dañu war a dem nangu sëgg benn capitaine bi dem Sénégal, bu ñu ko joxee capitaine mu takk li nga xam ne moom moo di capitaine bi, wala maillot yi nga xam ne Sénégal daf ko war a am mu am couleur LGBT yooyu noonu, wala dañu war a refuser, wane ni carrément que ni ok, bëgg nañ bokk ci compétition bi, mais bëgguñu bokk ci li nga xam ni moom moo di promotion LGBT? Loolu mooy premier point bi. Deuxième point bi tamit, bu ñu demee Qatar, Qatar nga xam ni c'est un pays musulman, pays boo xam ni charia mu ngi ci, même su fekkee ni en toute sincérité depuis 1990 il y a un changement radical ci li nga xam ni moom moo di côté charia bi, dañ ko wàññi tuuti, dafa gën a moins strict, mais ba tey dëkk boo xam ni dafay basé wu ci li nga xam ni moom moo di charia. Bu ñu fa defee li nga xam ni moom moo di Coupe du monde, LGBT aussi tamit ñëw poser li nga xam ni moom moo di pierre wala pression médiatique bi nga xam ni defoon na ko Hongrie, est-ce que danañ ko war a nangu wala waruñ ko nangu? Te bu Sénégal qualifié aussi tamit, est-ce que dina war a dem représenter Sénégal si li nga xam ni moom moo di LGBT? Loolu mooy question yi nga xam ni bëggoon naa ko poser. En toute sincérité, bëgg naa aussi mu nekk benn débat boo xam ne nit ñi war nañ ko xalaat, parce que Coupe d'Afrique baa ngi waaj a commencer en janvier, te incha Allah si été bi di ngeen gis ñu def li nga xam moom moo di Coupe du monde. Léegi nag question yi ma leen posé, réfléchir leen si bu baax, parce que mooy dernière vidéo yi nga xam naa wax si wàllum LGBT, seen plan yi nga xam ne def nañ ko, lépp loo xam ne la war naa ko wax si LGBT, wax naa leen li nga xam ni moom la ñu sumb nag. Après nag yéenay xool seen analyse, ku nekk nu mu demee. En tout cas gars yi, loolu moo nekkoon vidéo bi. J'espère que ni information yi neex na leen, j'espère que ni aussi tamit compréhension am nañ si morale bi, dinañ ko continuer, parce que morale bi, je répète, moom moo ñu dese pour ñu récupérer li nga xam ni moom moo di culture ak valeur, mais surtout récupérer aussi tamit li nga xam ni moom moo di religion bi nga xam ni dañ ko nekk di perte. En tout cas gars yi, moo nekkoon vidéo bi. King West la woon ak yéen, wasalaam.
Talatuma toog fis foog ma lijjanti ndax gis nga sama noon yi ñoo ma def ni ma mel ni waay ba ku ma mën ci tooñ day xaar. Talatuma toog fis foog ma lijjanti gis nga sama noon.